Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Ña àndul si report élection yi, seeni say mu ngay gën a taaweeku mel ni reenu ñam bi, ndax kuréel yu bari la ñu def ngir jug fipp tey taxawal ab front de résistance. Les Échos yéene kaay ne ñu FC 25 la, F24, Aar Suñu Élection ak FDD, te ku si nekk si ñoom bokkul sa morom de. Ñoo def mbooloo takku nag, taxaw temm ngir muccal calendrier électoral bi, tey exiger ñu amal élection yi laataa le 2 avril 2024, tey ñaawlu doxalinu njiiti réew mi Macky Sall ak loi d'amnistie bi mu nar a amal. L'Info Quotidien ne fippu kay fi mu ne nii taxaw nañu temm nag ngir xeex njiiti réew mi Macky Sall. Yëgle kaay bi ne gaañi ab mbooloo bu takku la ñu def ngir bañ ñu salfaañee constitution bi. Te ñoom waa fippu nag, lu ñuy xamle mooy njiiti réew mi Macky Sall na joxe lenge yi laataa ñuy amal fête d'indépendance, maanaam défilé bu 4 avril, ndax du ko présider de. Te dinañu def seen kenn kattan nag ngir mu jóge fi laataa loolu, ndax duñu seetaan muy nasaxal démocratie réew mi. Te askanu Sénégal dinañu jug taxaw nag temm ngir xeex ni ni mel. Du samay kàddu, waa fipp ñoo ko xamle. Te ñoom waa fipp ñu ngay woo partenaire technique yi, financier ak acteur économique yi nekk fii ak si bitim réew ngir ñu lëkkaloo si xeex bi, ndax bu weesoo le 2 avril, képp ku si waxtoon nag nga noppi, jàppal ni yow complice nga si mbir mi. Réew mi Quotidien ne ko kon cooli fayul de, ndax moom njiiti réew mi Macky Sall ab front de résistance la ko seqal: F25, F24, Aar Suñu Élection ak Front pour la défense de la démocratie. Te gis nga front bi daal nañuy nas ay jéego ngir amal ay doxum ñaxtu le 2 ak le 6 mars 2024. Te loolu professeur Babacar Gueye bokk si Aar Suñu Élection moo ko xamle. Bougane Gueye Dany ay kàddoom si 24 heures di woote ngir ñu bennoo tey xeex injustice bi si réew mi. Gis nga moom Bougane Gueye Dany nee na injustice moo bari te ñun duñ ko nangu, te bépp dogal bi ñu war a jël nag dafa war a fekk ñu juboo si suñ biir te ñun ñëpp nag. Waaye xëy-xëy rek daal di jël sab dogal ngir teg fi ab loi d'amnistie, loolu kay ab injustice dëgg la. Waaye nag ab responsabilité lu rëy la su ñun ñëpp nag ngir ñu xeex loi d'amnistie bii, ndaxte ñoom politiciens yi moomuñu réew mi de. Gis nga doole ji si askan wi la nekk de, te askan wi rek ñoom ñoo yore dooley nguur gi nag, te ñoom ñëpp a yeewu jamono ji, kenn mënatu leen nax. Loolu nag dama bëgg mu leer. Tribune yéen kaay bi ne loi d'amnistie bi neexul Bougane Gueye Dany de, ndax mu ngay dal si kaw njiiti réew mi Macky Sall. Bougane ne man d'accordu ma dara nag si loi d'amnistie bii, kon nag bu yeboo yow njiiti réew Macky Sall nga dellu ginnaaw si ni mu gën a gaawee. Bougane Gueye Dany avertir na politiciens yi nan leen gis nga bu yeboo ngeen toog seen place, ndax moom moo leen réew mi. Te le 2 avril moom président Macky Sall dafa war a jébbal lenge yi kenn si 19 candidats yi fi nekk te Conseil constitutionnel daal leen di valider. Ñu jàll si leneen te dem si journal Le Public Quotidien. Yëgle kaay bi ne ministre de l'Intérieur Sidiki Kaba wax na ndiki démb de si ab point de presse bi mu doon amal: bu weesoo le 2 avril, kan moo nar a toog si bopp nguur gi? Macky Sall la wala Amadou Mame Diop bi jiite Assemblée nationale? Sidiki Kaba ne ko may ma wax la lépp liy xew bu weesoo le 2 avril nag. Gis nga ñaari mbir moo mën a nekk de. Nel benn, soit Conseil constitutionnel mooy décider ne Macky Sall mooy toog si bopp réew mi bu rombee le 2 avril ba keroog nag ñuy samp ci koy wuut, te loolee article 36 alinéa 2 moo ko permettre. Neel ñaar, soit sage yi si Conseil constitutionnel jël dogal ne président Macky Sall dafay jóge si bopp réew mi daal di joxe pouvoir bi bu weesoo 2 avril. Te gis nga bu boobaa tamit président Assemblée nationale mooy doon président de la République de, mooy diriger réew mi ba keroog nag ñuy amal installation président bu yees. Te bu boobaa tamit il faut que ngeen xam ne li ñeneen ñi doon bañ dina am de, mooy dinañu reprendre processus électoral bi, commencé ko à zéro nag. Te gis nga loo si xamul, 19 candidats yi dootuñu am benn droit, ndax moom président Assemblée nationale mooy organiser waat élection yi. Yëf yi nag ñu jaare la ko waat ci yoon, tàmbali ko à zéro. Lu jëm si loi d'amnistie bi, Idrissa Seck d'accord si. As Babacar Gueye di mandataire bu Idrissa Seck moo ko xamle si RFM, te nee na gis nga Idrissa Seck moo àndul si projet de loi d'amnistie bi. Li ko waral nag mooy naam amnistie baax na lool, waaye nag balaa nga naan naam daa fekk nga nekk fa. Ndax nañ ko wax rek, gis nga amnistie day indi ab xaajaloo ci réew mi. Te li ñu war a def nag mooy ñu situer responsabilité yépp nag. Su ko defee képp ku si laale nga jug taxaw jéggalu askan wi, askan wi jéggal la, ndax bu dul loolu tamit jubóo du mën a am rek. Vox Populi ne Sidiki Kaba li mu wax leer na de, ndaxte nee na bés bu Conseil constitutionnel évoqué article 36 alinéa 2, moom président Macky Sall du mën a dem di donte nag dafa ni dafay dem, waaye article 36 bi moo ko nar a tënk de. Ndax nañu fàttali bi moom président Macky Sall bëggee woon wàññi mandaawam, jëlee ko 7 andi ko 5 ans, Conseil constitutionnel moo ne ko loolu mënul nekk, daal di koy gàntal nag. Kon nag moom président Macky Sall, bés bu ko Conseil constitutionnel imposé article 36 bi, du def lu dul rek toog si bopp réew mi. Même bu 2 avril weesoo sax, day continuer di toog rek ba keroog ñuy organiser waat yeneen élection. Te bu dee dafa nar a dem vacances de pouvoir tamit, bu boobaa nag président Assemblée nationale Amadou Mame Diop moo nar a toog si bopp réew mi. Bés bi Le Jour ne parfois mu ngay xeeñ de, ndax boo moytuwulee Amadou Mame Diop di président Assemblée nationale moo nar a wuutu président Macky Sall. Ah, baax na ñu dem rek, ndax moom njiiti réew mi Macky Sall dina sàkku si Conseil constitutionnel ngir ñu taxawal benn intérimaire. Sidiki Kaba ne bu dee Amadou Mame Diop la nag, kon de nañu jàpp ne 19 candidats yi dañuy ñàkk seeni poste de, ñu tàmbaliwaat processus bi à zéro. Le Soleil national di ñëw ak ñun ci chavirement bi amoon barki démb sa Saint-Louis, te ñu si bëri nag ñàkk si seen bakkan. Yëglekaay bi ne bilan bi mu ngay gën a yokku de, ndax ginnaaw recherche ya 27 ñoo si faatu ñàkk seen bakkan, 47 daal di siy blessé, te ñu si bëri nag bàyyeekoo sa sous région bi. Gouverneur daal di def ab délégation ànd ak premier ministre Amadou Ba, dem nañ seeti blessé yi sa hôpital ba. Ñu ñëwaat ci journal Le Public Quotidien di xamle ne gis nga lu jëm si mbirum réintégration Ousmane Sonko si fichier électoral bi, te tribunal bu Ziguinchor sàkk woon ngir ñu dugalaat Ousmane Sonko sa liste électorale bi, le 14 mars bii lañ ko fas yéene attewaat de sa Cour suprême nag, ndax agent judiciaire de l'État.
ànd ak avocat bi di Maître El Hadji Diouf ñoo nar a dem sa Cour suprême ngir ñu attewaat dogal boobu, ndaxte ñoom d'accorduñ ci ni ñu réintégré waatee Ousmane Sonko si fichier électoral bi. Te loolu nag war a am le 14 mars bii sa Cour suprême lay xewee. Ñu jeexalee ko ak xibaar bu tiis am ndiki démb sa Mbuur. La Dépêche yéene kaay moo ñu ko xamal. Marché central bu Mbuur moo doon tàkk, safara si di jolli lu métti ndeysaan. Ndiki démb la am nag ci ay 2 heures du matin yooyu la benn wet gi si marché bi tàmbalee tàkk nag. Mouhamed Faye di ab commerçant si marché central bi moo ñu nettali ne gis nga bi yëf yi di xew, man fa la ma fekk, te ay 2 heures du matin yooyu la nag. Boobu fekk na guddi na, ñëpp wàcc nañ dem ñib, waaye gis nga yàqu-yàqu yi foo ko natt rek weesu na ko. Te bi ñu xaymaa li lakk yëpp nag romb na ay téeméeri million di dem. Te lii yëpp nag mu ngi ko xamal waa i rajo. Te moom Mouhamed Faye di commerçant si marché central ba mu ngay tàllal loxo wooy defal Yàlla yi ak autorité bu mënti doon nag ngir ñu ñëw wàllu leen. Du ko mooy lambaay dina ñaaw de. Ndekete tàkk-tàkk bi li ko waral mooy ab poteau courant boo xamante ni ab dénk la moo maas daal di def ay étincelle, tàmbali tàkk far yoo yaay nag mu law daal di jàpp benn côté marché bi, côté bi yëpp lakk ndeysaan. Mouhamed Faye ne gis nga poteau bi si boppam lañ ko war a changer, même bu jaree sax ñu def fi benn poteau boo xamante ni ab ciment lay doon moo gën. Ñu wax si leneen ba tey ak journal Le Public Quotidien. Gris 2 di rakk Gris Bordeaux mbër daal nañ koy daan lu toll si 2 atu kaso avec sursis yoo xam ne du ko tëdd, boole kook 500 000 francs CFA yoo xam ni da koy fay ndàmpaay ndaw si ko porté woon plainte. Te ñoom ñaar seeni coow mu ngi bàyyeekoo ginnaaw ndaw si tuumaloon magam ji Gris Bordeaux ni dafa sàcc daal di rawale ay parfum wam, te ndaw soosu mu ngi sa réew mu France de. Si noonu nag la moom Gris 2 coow li métti ko ndeysaan, mu tàmbali menacé ndaw si, di yëkkati ay kàddu di ko yàq nag lu nekk nag. Waaye gis nga ba ko ndaw si yóbbee si yoon daal di koy porte plainte, démb si alxames bi la leen tribunal correctionnel bu Ndakaaru daal di leen di atte. Te moom Gris Bordeaux liñ koy toppee mooy collecte de données et diffusion de données, menaces et injures par le biais d'un système informatique. Ñu daal di koy daan ndeysaan 2 atu kaso yoo xam du ko tëdd, waaye nag dina fay ndaw si nga xamante ni moo waxoon ne Gris Bordeaux daf ko sàccoon daal di rawal ay parfum wam. Réew mii lu nekk am na fi nag, waaye di ñaan Yàlla jàmm am si réew mi rek. Ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.